Xam nga buñ nee ëttu Muhammad, nga dégg tey nu ni la salaatul fatiha, daanu ko ko wax, waaye mooy salaatu ala nabi. Xam nga salaatu ala nabi mooy julli ci yonent bi. Waaw, ñu ni kon julli ci yonent bi la. Kon yow ci dégg-dégg bu njëkk da ngay jàpp ni c'est tout à fait normal que ñu wax ni am na tarbiya ci ëttu Muhammad. Waaye fekk na boo demee xayb, yonent bi dafa am ëttu boppam, ëtt boo xam ni lu dul ñu mu nàndal ñu jege ko, seen rox ñoo fay am accès. Te la ca yéeme ci ëttam boobu nekk juróom-benneelu asamaan, boo fa demee ñoom jawharatul kamal ngay dégg muy riir. Te salaatul fatiha lañ la wax de. Yonent bi dafa am ëttam ca xayb, lu dul rox ya mu nàndal ci leeram ñu jege ko, ñoo fa mën a am accès ca xayb. Te boo fa demee itam da ngay dégg ni jawharatul kamal moo fay riir. Waaye yow miy ñëw ñu wax la nga indi fa salaatul fatiha. Baat bu jara dégg la. Ëtt boobu ñu fay tabb ci jawharatul kamal lañ leen di tabbe, ndax moo fay riir. Waaye dañu ni yow sa rox bu ñu ko tànnee buy ñëw, bu fa agsee moom na nuyoo ak salaatul fatiha. Waaw, kon da ngay xam ni du tarbiya bu yomb. Waaw, waaye fekk na ëtt boobu nuy wax ëttu Muhammad ci biir salaatul fatiha dana la jox orientation. Orientation bi ci jiitu mooy wàññi jukko yonent bi benn par benn, fexe ba am ci juróom-ñaar. Ci yar la ñu nekk de. Orientation bi ci jiitu mooy fexe ba wàññi jukko yonent bi. Ñu ni la mel na nii, ñu ni la mel na nangam ak nangam, ñu ni la nii la mele, nga fexe ba wàññi ko wut ci juróom-ñaar. Xam nga kooku boo ci wutee juróom-ñaar dootoo soxla ku la defar, ndax baax nga ba noppi. Koo xam ni jukkoom boo ci amee benn baax nga, ñu ni wut ci juróom-ñaar, kooku xam nga fa la texeem. Te laala goo kurus di laala goo kurus wér dëggoo, waaye dañ ni yaa bëgg dem ca ëttu Muhammad ñu fay jàng jawharatul kamal, nga ni yow salaatul fatih nga war a nuyoo, ñu lay jàngal nan ngay nekkee ci àdduna ba sa rox bu fa demee mën a nuyoo salaatul fatih. Ñu ne la bi jiitu mooy tànnal jukko yonent bi, wàññal lu la ci soob, waaye jukko woo ci juróom-ñaar. Boobu mooy benn ba ci jiitu. Ñu ni bu juróom-ñaar yi dikkee ba noppi nag, na nga fexe ba wut temps boo xam ni ci kaw suuf danga ko jëf ñu teg ci bët. Waaw, xam nga da ngay dégg ñu ni jukko wane jukko yonent bi, waaye nag amul occasion boo xam ni wane na ko, kooku nit ñee ko ko jayee rek. Waaye boo amee jukko yonent bi, boo doxee sax war nañ ko ci gis. Boo amee jukko yonent bi, boo waxee sax war nañ ko ci gis. Boo amee jukko yonent bi, booy jëflanteeg sa mbokk sax war nañ ko ci gis, sa mbokki deret ak sa mbokki leer. Moo tax ñu ni deuxième point bi, na nga fexe ba am temps boo xam ni dinañu xam ni jëf nga ko ci kaw suuf. Xam nga looloo tax mag ñi sonnoon ci tabax jàkk, sonnoon ci jàngale alxuraan, sonnoon ci di yar xale yi, sonnoon ci ku néew doole ñu dem di la dimbali guddi te kenn du ko yëg, parce que ñoom xam nañ ni jukko yonent bi mi ngi ci ñoom, tànn nañ ko, waaye bëgg nañ ko jëf nag. Waaw, seen coono gi yépp loolu moo taxoon. Waaw, ndax xam na la mu jaral seen rox. Te dem foofu nuyoo salaatul fatiha ci ëttu jawharatul kamal, foofu yombul. Waaw, ndax ña ko fay jàng xijaab ya ñoo ca ëpp. Waaw, ña ko fay jàng malaayika yi ñoo ca ëpp, ña ko fay jàng rabbaani yi ñoo fa, te ku ci nekk ci ñoom mësul mooy Yàlla. Waaw, parce que amul kenn ci ñoom ku ci mës a wàcc ci kaw suuf ñooñu di ko jàng, amul. Waaw, seetal boobu dimension spirituelle. Mu mel ni dañu ni ñëwal bëtt seen xadara, yow nga jàng salaatul fatiha, Te nañ la dégg ñoom, te ñoom ñi ngi ci jawharatul kamal. Nga war ko yaroo fii ci kaw suuf laata ngay dem foofu. Waaw. Moo tax ñu ni wutal juróom-ñaari jukko ci yonent bi, def ko sa jukko. Waaye fexeel itam ba juróom-ñaar yooyu wutal occasion boo ko jëfe, ñu teg ci bët. Waaw. Ñu ni bu loolu dikkee ba noppi nag, ñu ni nga jël salaatul fatiha te def ko sa priorité. Waaw. Def ko sa priorité. Def ko sa priorité mooy fexe ba luy tardé ci yow ci sa dund, sa zikru tarbiya wala sa zikru wérd tijaan du tardé. Looloo tax mag ñi daan sibiru ba sonn, wut fu nu wéeru di laazim. Waaw. Moo tax nga daan gis ñu grippe ñoom ba noppi wut fu nu wéeru di laazim. Waaw. Te xam nañ ni fa ñu toll seen yaram mayu leen ko, waaye bëgg nu mu tardé. Waaw. Bëgg nu mu tardé. Am na ci ku baax koo xam ni daan nañu dem ba ni ko: "Xanaa kay nag kuy wérd moom ba sibiru xanaa mën a noppalu." Mu ni dama sartante woon ak Cheikh Tijani ni ko bu may ñëw barzak sama laazim dana mot, du manqué benn bis, du manqué benn ngoon. Waaw. Te mu ni yëg naa ni jege naa pour dem fa, moo tax bëgguma tegle ay bor, su ma demee gis ko lan laa koy wax? Xoola boobu sagesse. Mu ni bu ma demee gis Cheikh Tijani léegi lu ma koy wax, te ma tëraloon loolu ak moom. Waaw. Ni ko sama laazim du tardé. Waaw. Ak fu ma mënta nekk. Waaw. Ni ko du tardé suba, ni ko du tardé ngoon. Mu dem ba mag commencé di grippe, ñu ni ko: "Ah, te nga wàññi tuuti." Mu ni wàññi ëpp na, ndax li des ma dem, mu ni bareetul, te su ma demee naa dajeeg moom, te bëgguma dajeeg moom di sëgg. Waaw. Pour wax la ni ñoom dañuy préparer ba préparer seen dem barzak. Waaw. Ndax nag mooy seen favori. Waaw. Yow li ngay daj ci jël sa ay mallette teg di jouer, ñoom ña ngi koy daj ci di dem di visiter, di dellu si. Waaw. Di rencontrer ruuxu saalihin yi. Waaw. Di rencontrer ruuxu shuhadaa yi. Waaw. Di waxtaan ak ñoom. Waaw. Ñooñu wax leen ci xam-xam loo xam ni kenn du ko dindi ci kaw suuf. Waaw. Ndax foofu dëgg rek moo fa am. Foofu dëgg rek moo fa am. Moo tax Cheikh ni, Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani ni, baat bi Yàlla wax ni yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan laa yatakallamuun ila man adina lahu rahman wa xaala sawaaban zalika yawmul haq. Mu ni du rek yawmal xiyaam. Waaw, nee na barzaq ca la bokk. Waaw, ndax nee na foofu dëgg la, moo tax bés bu fa am bésu dëgg lay doon. Waaw, mu ni moo tax ña fay dem ñépp di visiter, dëgg lañ fay jële. Waaw, te boo seetloo mag ñi nu am, moom la ñu dem ba ngay dégg ñu lay nettali naan boo géntee ku génn àdduna wax la dara, na nga xam ni loolu dëgg la. Nu ni lu tax? Nu ni parce que mi ngi ci dëgg. Waaw, gis nga loolu foofu la ko mag ñi jële. Loolu foofu la ko mag ñi jële. Moo tax nu ni fexe ba salaatul fatiha ba nga tëral, ñu ni guddi ak bëccëg nga nekk ci. Waaw, doo tardeel sa wird, doo tardeel sa tarbiyatu ruux. Waaw, ñu ni nag foofu la buntu yi commencé tijjeeku ci yow. Ñi ngi ci ëttu Muhammad. Waaw, ñu ni foofu la buntu yi di commencé di tijjeeku ci yow. Waaw, baatin bu sell bi ci buntu yi la bokk. Waaw, baatin bu sell bi ci buntu yi la bokk. Waaw, boroom baatin bu sell mooy koo xam ne lu mu gént dëgg la. Waaw, mooy boroom baatin bu sell, moom lañ koy tuddee. Waaw, moom duñ ko nax ci gént. Waaw, mooy boroom baatin bu sell. Waaw, duñ ko nax ci xayaal di janeer. Léeg-léeg mu janeer it, noonu mu koy gise noonu lay doxe. Waaw, boroom baatin bu sell duñu ko nax ci lu mu foog. Lu ca ëpp lu mu foog sax, bu ko waxee nit ñi, bu ñu demee ba yàgg gis ni la mu foogoon moo am. Waaw, ñu ni buntu baatin bu sell foofu lay jóge. Waaw, Waaye na nga dégg condition yi ko jiitu. Wut juróom-ñaari jukko ci jukko yonent bi moo ci jiitu. Fexe ba appliquer juróom-ñaari jukko yi ci kaw suuf ñuy gis. Ba ca mujj fexe ba sa zikr du tardé, sa lazim du tardé suba, du tardé ngoon. Ñu ni bunt boobu nag boo ci saxee mooy tijji baatin bu sell. Lu dul loolu nag mën nañ ko tuddee baatin, mën nañ ko tuddee it baatin. Waaw, mën na nekk lu nëbbu, mën na nekk neen. Waaw, mën na nekk lu nëbbu lu nu xam mu am, ak loo xam ni itam da ngay foog ni noonu la, fekk du noonu. Waaw, waaye yoon bi moo lay tijjil baatin bu sell. Waaw, su baatin bu sell dikkee ba noppi nag, fuyu daat yi commencé la ganesi. Fuyu daat yi di la ganesi. Da nga koy dégg ñu bare: bu may zikr damay gis buulu leer fii, bu may zikr damay gis étincelle fële, léeg-léeg ma xelmati ay leer yuy défilé, parce que fuyu daat yi ñoo lay gane si. Waaw, waaye fuyu daat yi ku ñuy gane si, fekk na ci facette boobu yaa ngi ci quatrième étape. Waaw, ndax am nga juróom-ñaari jukko yu tedd ya, yaa ngi koy jëf, sa wér de tardeetul, baatin bu sell dikk na, kon yow yaa ngi ci biir quatrième étape. Waaw, fuyu daat yi ñëw, nga continuer rek di zikr, ndax yaa ngi ci tarbiya. Fuyu daat ya booy zikr dañuy daje ñoom, benn buul bu ci nekk consulter moroom. Xam nga ñu bari lu ñu xamul, buulu leer ba ngay gis ba ngay zikr, wala étincelle yi ngay séen, yi ci ëpp ci ñoom ay jëmmu mbindeef la nuyu Yàlla bind ci leer, ñu sosoo ci salaatul fatiha, ñooy faral di taxawe noonu. Bul defe ni mukk luy effacé ko la. Yenn yi fuyu daat la ñuy jóge ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xadaratul ilahi. Yenn yi ay mbindeefu Yàlla la yu mu bind ci nuuraani yu génne leen ci salaatul fatiha, yóbbu leen ci ki nga xam ne mi ngi ci yoon bi. Ñoom ngay gis léeg-léeg ñuy défilé, dañ lay gane si. Soo continuer nag mooy dem ba ñoom ñu consulter wu seen biir, formé nekk benn. Moo tax ngay dégg ku daan wax damay zikr ba yàgg di gis ay bool yu bare, mujj na ma dem ba yàgg benn rek laay gis. Xam naa moom bu gàttee xel dafay defe ni dafa wàññeeku, te xamul ni loolu lan ca soxla. Ndax booy dem bay gis benn, mooy ñoom si ku ca nekk consulté na sa morom, décidé nañu ñëw pour jàppale la ci sa élévation spirituelle. Kooku it yeneen facette ma nga ci. Buntu karaama foofu lay génn, buntu karaama foofu lay génn. Buntu voyage yi ngay gis rox yi di ko def, di dem ak di dellu si, rox yu sell yi di visiter espace intermédiaire yi, foofu lay génn. Buntu itam nit mën a am ay hijab yu ko représenté fu nekk te mu nekk ci benn place, foofu lay génn. Waaye bu ca nekk dafa am nun koy organiser. Bu dee karaama, buul bi day génne ci biiram lu mel ni benn gant bu weex, gant bu weex comme gant yi ngay gis nu di ko takk ci loxo, bu weex bu woyof boo xam ni leer la, ci nuuraani yu lañ ko bind. Ñu jox ko waliyu bi, ci disposition am lay nekk. Heure bu ko neexee mu sol ko, bu ko solee lu mu joxoñ, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Waaw, bu ko solee lu mu joxoñ, la mu bëgg loolu nekk ko, loolu noonu lay nekk. Waaw, ñenn ñi ni karaama, bu dee ci yonent ñu yóbbu ko ci cadre mu'jiza. Waaw, boobu benn buntu la ca boo xam ni buul boobu ci loolu lay bawoo, te muy loo xam ni gis nga ci yoonu zikr la ba léegi. Waaw, waaye nga gis ni du yoonu wuti sirru, mais yoonu tarbiya la. Ba ca desit muy liy yóbbu rox ba muy voyager, faw mu am lu ko ëmb, ndax espace intermédiaire yi boo ci dem am na borom. Waaw, rox bu fa voyager te dara ëmb ko, bu borom dellusee ci jàmm it mën na bañ a yàgg ci kaw suuf. Waaw, Moo tax nga daan dégg mag ñi di wax am na sirru yu am doole yoo xam ni da nga daan dégg ñu naan la yii de xale du ko jàng, wala yii de balaa nit di ko jàng toll ci at sàngam. Mu di la jaaxal, fekk dañ daan bañ nga romb ay borom martaba yoo xam ni boo leen rombee dootoo yàgg ci kaw suuf. Waaw. Te loolu la koy indi mooy rox ba su amul lu ko ëmb. Waaw. Rox ba bu amul lu ko ëmb. Te la koy ëmb it ci buul boobu ma wax ci lay génn. Kon ci yoonu tarbiya la. Waaye bu ko xasee ba ëmb, léegi loolu mooy diriger rox ba. Boroom dootul sàkku fa muy dem, waaye lumière bi moo koy yóbbu. Xam nga nit ñi jege Yàlla, saalihiin yi, ci côté tarbiya boobu may jàngale nii ci ëttu Muhammad, mën nañ leen séddale ci ñaar. Ñi nga xam ni ñooy yóbbu seen bopp fu leen neex ci xayb, ak ñoo xam ni mënuñu yóbbu seen bopp fu leen neex ci xayb, waaye dana am lu leen yóbbu, mais li leen di yóbbu nag moo leen di tànnal destination. Waaw. Léeg-léeg nga gis ku ni dañ may yóbbu rek, bu ma gëmmee rek wala ma toog dallu ñu yóbbu ma. Waaye boo ko waxoon ni ko ndax mën nga dem visiter ma espace intermédiaire nangam, mu ne ah, xanaa nu yóbbu ma fa, waaye mënuma ko. Waaw. Gis nga li koy yóbbu it foofu lay jaare. Li koy yóbbu foofu lay jaare, ndax day jël roxam protéger ko, commencé di ko doxloo ci biir espace intermédiaire yi benn par benn. Su ko defee muy rencontrer ruuxu saalihiin yi, rencontrer ruuxu shuhadaa yi, waaw, ba xam ni ku ci nekk ci ñoom, ku ci nekk ci ñoom tudd na ni dee nga fii, waaye réellement dëgg-dëgg deewulu, yaa ngi dund. Waaw. Ca saxaaba ya, Seydina Hamza, Jaafar, dégg nga ba tàyyi fii nu nettali nanu leen raye, waaye da ngay yëg boo demee foofu ni ndeke ñoom deewuñu, mais ñi ngi dund, mais ñi ngi dund dund boo xam ni ci fi mu dàqe ci dund fa la ñuy dund. Waaw, ndax Yàlla jox na leen leer. Waaye ku la fa yóbbu mooy ka la jëme ci ëttu Muhammad, buulu lumière boobu may wax. Su pareeg ñoom nag, su pareeg ñoom, buulu lumière ba day dellu. Waaw, xam naa li may nettali nii, faw nga dem toogaat, teg waxtaan bi di ko déglu, di bind, ndax yoon laay wax. Waaw, yoon boo xam ni yoonu tarbiya la pour ëttu Muhammad. Fa ngay jaar, fa ngay débuter ak la mu laaj. Gis nga bool bi su paree ci yóbbu la ci espace yi nga visiter. Waxuma kii yóbbu boppam. Bu lay yóbbu ngay visiter, di visiter, di visiter, dana toll foo xam ni dafay retiré wu. Dafay retiré wu. Parce que nag jamono dafa am borom. Dafay retiré wu dem ci loxo borom jamono, toog fa nag. Waaw. Kooku su jëlaatul prise lumière am branché, sa tarbiya foofu la yem. Fii nit ñëw na fi ba tàyyi ni ma lu ne laa daan gis ci ay jàmbur, ay mystique. Ñëw nañu fii ni ma dama daan gis lu ne, mais dama xëy rek gisatuma dara. Waaw. Te it naafila ya ma daan def maa ngi koy def, kooru naafila ya ma daan def maa ngi koy def. Benn góor gu mag wax na ma ko fii ni ma yëguma itam fu ma fi tooñee jàmbur, ndax maa ngi téye sama làmmiñ, waaye dama daan gis, dem ba yàgg rek gisatuma dara. Waaw. Ma jaaxle ci, ma nettali ko, ma nettali ko. Waaw. Wax ko bool ya seen dëkk fa ñuy mujje ñoom, ndax dañuy soxla ndigal itam. Waaw. Dañuy soxla ndigal. Mu ni ma waaw, moo tax ba ma gisee la may gis kay ma ñëw fi. Waaw. Te wax na dëgg. Waaw. Ma ne ko dañuy soxla ndigal, dañuy dem ba yàgg soxla ndigal. Gis nga, boo gisee mu bokk ci chartu xadaratul ilahi, nu ni boo xeexeek borom jamono dootoo dem xadara ba doonte waliyu nga, looloo tax. Waaw. Loolu moo tax. Loolu moo tax sanction bu ñu mënta jël ca xayb, lu mel noonu moo tax. Xam nga ñu bari bu ñu déggee xeex ak borom jamono dañuy defe ni da nga koy fekk mu sol mbubbam ngeen songante. Borom jamono amul jot boobu. Waaw. Amul jot boobu. Te defe naa ni sax cercle bi koy wër moom te kenn gisu leen, ñooñu ñoo gën a garaaw fuuf sécurité bi leen di wër nga di leen gis. Waaw.
Kon kooku kenn xaarul nga sol sa mbubb di songook moom. Xeex ak moom mooy bëgg ko, bëgg ko wan ni ko yaa fi ne. Waaw. Bëgg gëmloo nit ñi ni yaa fi toog. Waaw. Wala bëgg ko sous-estimer, yëkkati sa bopp. Boo ko defee, buñ la bindoon ca xadaratul ilaahiya ba, dañuy jël sanction bi, dootoo dem. Waaw. Dootoo dem te kenn dootu la wax la fay xew. Waaw. Su ko defee da ngay nettali, nettali rek, xëy bloqué. Dootoo mën a nettali dara. Waaw, fekk mbir yaa ngi dem parce que du tardé. Waaw. Waaye fekk na gis nga buul ba fa muy dugg moom, su boobaa mooy laaji ndigal. Waaw. Boroom jamono nag, bu ñu ko waxee, xutbu zamaan moo tax nuy wax. Xam nga sunu réew moom dafa fekk ni boroom jamono boo solee mbubb mu rafet sax, nu ni mooy boroom jamono. Waaw. Te xamuñu jamono li mu am ci ay mbubb, kenn xamul na mu toll. Mag ñi ñoo ko daan wax. Nee nañu am na mbubb am, am na mbubb ñàkk. Ndax léeg-léeg nga gis nit am ba ñëpp di ko coow ci jamono, mu xëy ñàkk ba ñëpp yërëm ko. Léeg-léeg nga gis nit ñàkk ba ñëpp yërëm ko, mu xëy am ba ñëpp di ko wuti. Waaw. Moo tax mag ñi boo solee mbubb ñu ni borom jamono rek, ñu ne ah, jamono la ëpp mbubb de. Waaw, ndax na muy ñëwee. Su ko defee nga gis mu dem fa laaj ndigal. Borom jamono nag su ci d'accordé ak sa rox, ndax moom day communiquer ak rox. Waaw. Xutbu zamaan mission bu metti la, ñu bare xamuñu ko. Waaw. Ndax da nga dul am jamono joo xam ni daa ca mën a dallu, nu tuddee kan ma ngay nelaw, da nga ko dul am. Waaw. Lu Yàlla def def ci sa yaram fatiguement boo xam ni bu chronique la, fu mu ne boo tegoon sa bopp, àdduna commencé tourner. Waaw, lu ne nga dégg ko, lu ne nu wax la ko, loo laajte nag ak loo laajtewul. Waaw. Te ba ca gën a tuuti mooy zikr ba ñuy zikr, malaayika ya nga xam ni ñoom ñoo téye kurus, kursi yu taxaw ca aras, gis nga la ñuy zikr foofu di ko jàng, yow ma nga xam ni yaa ngi téye kurus fii ci shahada, moom ngay dégg xutbu zamaan bi. Waaw. Yaa ngi téye kurus fii de, ñoom ña nga ca aras, ñoom ak kursi yu ñoom. Waaw. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum. Loolu gën la sonal fii que ñi nga bokkal malaan wasifa li ñuy wax. Waaw. Kon nga xam ne mission bu difficile, te nag du arrêté, amul da ngay noppalu, amul tey da nga fatigué, amul tey da nga xaw sibiru jël say comprimé, da nga koy dégg. Ndax jëmm ja du yow. Waaw. Xay bu dañuy wax ni jëmm jooju du yow. Waaw. Ñu ni yow yaa nga fa, jëmm ja nag mi ngi fi. Ñoom moom la ñuy wax, dañ koy séparer. Dañ koy séparer, moo tax doo dégg mukk ñu ni mission xutbu zamaan diw tardé na ndax démb dafa entré woon hôpital, moo tax mission am tardé. Amul. Waaw. Seetal loolu, mag ñi dañ koy wax ni dañuy tëdd ca lal hôpital, ndekete ña ngay tas àdduna, ña ngay dox rek. Su ko defee médecin ba tiim leen di wax, ndekk nekkuñu fa. Waaw, dañ la koy jàngal. Ci seen mission la bokk. Waaw, seen mission la bokk. Buul bi ñëw ci moom, bu ñu déggoog sa rox nag, ndax bu ñëwee rek daf leen di présenter ruuxu ki nga xam ni moo doon wut yoon. Waaw, ñu xool ban façon la, xool ban nit la, waaye xool it bu ñu ko àggalee ci lan lay mujj, lépp la ñuy jàngal. Waaw, bu ñu ko àggalee ci lan lay mujj, lépp la ñuy jàngal. Te loolu mës naa leen ko fi nettali fii benn gàmm. Waaw, mi ngi ci archive yi. Ca mbokk ma doon zikr 12 000 salaatul fatiha suba, 12 000 salaatul fatiha ngoon. Waaw. Keroog ba mu demee bay seen xadaratul ilaahiya ba ca jouru talaata ba, nga xam ni jeudi war na ca dem, ca la benn mbokk jóge ca Mbuur. Waaw, di nitu Yàlla, bokkoon ci 40 wali yi, jóge ca Mbuur, gàddu dossier ba dem ba ci xutbu zamaan bi ni ko kii bu demee xadara ba, boo moytuwul bu réew mi tasul it dina jege tas, ndax xam naa ko. Waaw, te dëgg la, parce que foofu kenn du fa ñëw di wax loo xam ni pour jaay nit ki la wala pour wax lu la neex la. Mu ni daraja rek la bëgg. Waaw, li mu ci amas néew fu mu ne sonal na ko, buñ ko ci dollilee leneen fu mu jëm. Ñoom ñu jël dossier am, jàllale wuñu ko.
Ñu jël dossier am, jàllale wuñu ko, pour wax la ni jamono dafa am borom. Waaw, te ñoom loolu dañ koy dox te yow doo ci yëg dara. Waaw, yow doo ci yëg dara. Waaw, da ngay toog ba yàgg di connecté ba yàgg rek ñu déconnecté la te doo ci yëg dara. Waaw, fekk xay bu yëpp waxtaane nañu sa mbir ba toog te xamoo ci dara yow. Waaw, moo tax ñoom ku ñu naw rek dafa am lu tax ñu naw la. Waaw, moo tax xutbu zamaan bi bu entré en communion ak ruuxi kooku, déglu ko bu baax ba xam mu jëm ca lay jëlee nag décision ndax ñu jàllale ko ci ëttu Muhammad wala ñu arrêté ko. Waaw, décision bu moom dong moo ko mën a jël. Waaw, xanaa à moins que beneen xadara bi intervenir, muy xadara Ahmad Tijani, te bariwul lu muy intervenir ndax bari na xutbu zamaan bu fi toog moo la fi teg. Waaw, kon say décision, décision am lay doon. Waaw, su ko defee nag ñu ne ah, nu jàlle ko wala ñu bloqué ko. Waaw, bu ñu la bloqué nga des ak sa yiw, doon saalihin nag. Waaw, du la tee doon saalihin, des ak sa yiw, ndax nitu leer nga, kenn du ko dindi. Waaw, boo ci génnee àdduna it aljana nga jëm, kenn du ko dindi. Waaw, waaye nag doo àgg ci ëttu Muhammad bay dégg malaaka yi zikr jawharatul kamal, yow nga di fa jàng salaatul fatiha, te loolu fa la cër yam. Waaw, loolu fa la cër yam. Waaw, ndax bu ñu demee diwaanul qiraa, ñi ko réussir ñëpp dañ leen di décorer avant ñuy commencer séance ba. Waaw, neuvième jour ci shahru muharram. Waaw, bu ñu fa demee, mbooloom ñi réussir ñëw ba ci ëttu Muhammad jàng salaatul fatiha, dégg malaayika ya fa nekk di jàng jawharatul kamal, dañu leen di honorer foofu laata ñuy commencer séance ba. Waaw, kon fa la cër yam. Waaye gis nga la ca gën a yéeme mooy léeg-léeg ñu honoré fa koo xam ni, léeg-léeg ñu honoré fa rooxu koo xam ni moom ci dundam ci shahada rooxam dem na ca xadara ba, waaye jëmmam jógeegu fi dem visite. Waaw, pour wax la ni léeg-léeg mu dal nit te fekk mi ngi fii dem, demul diwaanul xiraa fekk ji séance, te fekk am na cër bu ñu toll. Waaw, martaba lañ koy tutti. Da ngay dégg ñu ni diw de borom martaba la. Waaw, nga ne ah, kii man ak moom ay fanaan kay bisu alxamis bu ne, demul fenn, mi ngi fii tëdd di nelaw, keroog sax dafa biddanti lu la teew ko di borom martaba de. Waaw, ndax fi ruuxam dem ba ñu décorer ko, kuñ fa décorer ku waxati ci yow yàqu na. Waaw, moo tax nag di moytu nit ñi di baax. Waaw, te looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani bi mu xamee charte boobu, bi mu xamee charte boobu ci tariqam, ca la ni nangootuma sama benn taalibe di wax dara ci deru moroomu taalibeem. Waaw, Cheikh ca la jël décision bi boole ko ci ay conditions ci tariqa bi. Waaw, ni nangootuma sama taalibe bu nekk ci tariqa bi yëkkati lu ñaaw tekk ci deru moroomu taalibeem, nangootuma ko. Waaw, ñu ni lu tax? Mu ni parce que bu ngeen ko defee gaañu leen kooku, man ngeen di gaañ. Wax na dëgg, ëttu Muhammad ngay gaañ. Waaw, moom ngay fekk ku ñu honoré nga wax ko lu la neex. Waaw, te boo ko waxee lu la neex nga defe ni moom nga ko wax ngay kontaan, alors que yonent bi nga ko wax, ëttu Muhammad bi rooxam demoon nga ko wax. Waaw, seetal boobu musiba, kenn xamul na mu toll. Moo tax Cheikh Tijani Chérif teel mettre en garde ay disciples am ni leen lu seen yoon nekkul, seen yoon nekku ci, lu ngeen xamul maandu leen ci, fu ngeen bokkul it maandu leen, seen yoon nekkul ci tooñ, waxtuma laak di yàq deru jàmm. Waaw, waaye loolu ku xam tarbiya moo koy xam. Waaw, moo tax moom bu la jàllalee, boo demee nag ba àgg fa, jàng sa salaatul fatiha, te jawharatul kamal nga fay fekk, nga dugg nuy si ak salaatul fatiha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ci leeram, fay sa rox, fay sa rox nuyoo, te mooy xëcc sa rox ba ci gémmiñam gu tedd ga mu fóon ko. Waaw. Su ko defee foo toll, foo toll boo ko janeerul moom yonent bi, li nga koy gént danay bare. Waaw. Moom ngay gis léeg-léeg mu am ci taalibe Cheikh Tijani yi ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi janeer yonent bi, ñu ngi koy gis ci malaanu wasifa, ñu ngi koy gént, parce que dafa fóon seen rox. Waaw, loolu moo koy indi. Waaw. Ñu ni dugal nañ ko ci ëttu Muhammad. Waaw. Ñu décoré ko. Waaw. Buñ koy décoré, ñu bàyyi ba shahru muharram, neuvième jour bi. Waaw, neuvième jour bi ñu def diwaanul xiraa, ñu décoré ko.
Loolu mooy facette bi jëm ci ëttu Muhammad. Loolu la laaj ci dox. Waaw, mu des nag beneen bi nga xam ni moo lay jëmale ca ëttu Ahmad Tijani.